Sew sewaan ces petits commerce, ndax période Tabaski dafa yaatu ginnaaw.
Macha Allah. Mais Khady, est-ce que basang kese kese moom moo nekk warugar? Parce que jigéen ñu bëri ci basang kese kese lañ leen di canaliser. Est-ce que basang kese kese moom mooy taxawaayu mouvement yi wala association yi wala extra? Parce que basang moo ci gën a tuuti. Ndax basang mayuñu la.
Dëgg la.
Loo fa jëlee yaa ko fa dugal.
Yaa ko fa dugal.
Parce que bu weer wu dee ak dimanche bu jot nga joxe 400 wala 1000, bu Tabaski jotee, même boo ko dencoon sa kër, la nga amoon ngay am. Mais est-ce que basang kese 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 doy na pour jàppale jigéen ñi? Ak bu dul basang tamit, nan la war a mën a taxe pour téye jigéen ñi?
Basang gi kese doyul. Pa benn passage la ci rek boo xam ne dañ ciy jaar pour conscientiser jigéen ñi, ñu xam ne li ñuy jëlee ci basang yi, waruñu koo publier, waruñu koo wone, waruñu koo waxee. Dafa nekk loo xam ni genre ndimbal la, ndax solidarité dafa am ci biir basang yi. Ndax basang yi am na ci code yoo xam ne sax dañ ko ci joxe ci biir, mu nekk ay solidarité yoo xam ne dañ ko fay dajale pour dimbalee ko jigéen ñi. Ci la ñuy def social yi, ci la ñuy def yépp. Ndax parfois nga gis ko am problème mu facture, ca lañ koy jàppalee mu dem fa facture am. Ordonnance yi, ñi nga xam ne xëy na seen loxo jotul seen ginnaaw ba ñu mën a am xar, wala xëy na dugg Tabaski dina leen xaw a jafe, yooyu yëpp ci basang yi foofu lañ leen ko doon dimbalee. Mais benn partie la ci. Ndax bi ñuy def basang yi, booba dafa fekk Sëñ Xaadim indi na fi ay formation yoo xam ne dañ ci doon former jigéen ñi, di leen jàngal nu ñuy liggéeyee. Ñuy liggéey, def ay transformation céréales, produits locaux yi nga xam ne meññeef yi nga xam ne ñu ngi koy bay ci réew mi yépp, ñu di ko transformer, jigéen ñi di ko jaay. Moom Sëñ Xaadim sax dafa doon def fu ñu transformer, defar produit ba mucc ay, bañ testé ko ba xam ne produit bi baax na, ba paqueté ba def lépp. Moom doon na ci jël sax di dem di jaayale jigéen ñi ca biti. Muy dem fu ne ñuy jaay seen produit di indi. Te jigéen ñi nag dañoo mën a yàq. Niñ koy liggéeyee tey lañ koy yàq tey. Ñu ni est-ce que duñ leen organiser, xool nu ñuy def ba tuuti suñ ciy am, ñu la ñuy coppite di yóbbu ci kër ga, lay des ñu di ko fi bàyyi. Ñu toll ma ba danañ toll période boo xam ne buñ ko génnee mu mën leen a féete fenn. Looloo ñu dugaloon ci basang gi. Kon suñuy activité kalewuñ ko ci basang gi. Ba tey Sëñ Xaadim yamul foofu. Mu jóge ca defalaata leen ay formation, jëlaat yeneen i groupe. Parce que defu ko formation pour former comme niñ koy defee léegi, defu ko formation pour politique, ndax booba duggaguñu woon sax ci politique. Mais développement moo ñu taxoon a jóg ak jële jigéen ñi ci taatu garab yi. Jële tamit jigéen ñi ci toog rek concentré wu ci sa portable ba ngoon jot nga jóg sangu, reer, tëdd. Mais dañoo bëggoon jigéen ñi am ci lu ñu jàpp.
Am ci lu ñuy jàpp.
Waaw. Ba tax na def amoon na tamit yeneen i xeeti liggéey yoo xam ni tamit jigéen ñaa ngi ci doon yëngu, yamuñu woon ci transformation bi rek, mais ci demande bi fi lañ doon sukkandiku pour di former nit ñi. Nekkul idée boo xam ne ñun dañuy toog rek xalaat ko ni groupe tel war nañ leen a former nangam, déedéet. Groupe tel ñoo doon ñëw solliciter mouvement Horizon 2035, mouvement Horizon 2035 déplacé wu ñëw fekk leen, jàppale leen, former leen, organiser leen, financer leen, accompagner leen, ñu dem ak seen bopp.
Macha Allah. Khady, lan moo waral leader yi ku jug rek ci kaw jigéen ñi ngay jaar, damay def formation, damay def financement, damay def taxaw dimbali jigéen? Lan moo waral loolu? Est-ce que dañoo jàpp benn faiblesse ci jigéen ñi, wala dañoo jàpp jigéen ñi dañoo gën a sonn? Mais damay gis kuy lancer rek, li ngay lancer mooy damay former, def formation jigéen ñi, damay financer jigéen ñi, damay def nii, damay def la. Loolu lan moo ko waral exactement en tant que jigéen yow?
Waaw, parce que loolu tey jii ku ko def rek da nga koo defaat.
Da nga koo defaat.
Da nga koo defaat, mais dafa nekk loo xam ne dañ ko doon dégg ailleurs ak seegul woon Louga. Mais Khadim Sall ak mouvement Horizon 2065 boole lañ ci ñi ko njëkk a indi ci Louga.
Ci la bokk.
Ci la, waaw. Bu ko fi njëkku la indi tamit, bokk na ci ñi ko fi njëkk a indi, ci ñi nga xam ne ci ñoom lañ ko njëkk a gisee. Kon nag loolu tey ñun fierté la ci ñun. Ndax doon na modèle. Te nekk na modèle boo xam ne ba ilaa yow mi diini daf fiy des. Ndax jigéen ñaa ngi ciy jëriñu tey. Nekkul nag faiblesse la. Mais communauté boo ko bëggee jàppale, kër boo ko bëggee suqali, ci jigéen ja ngay dem. Ndax boo jàppalee jigéen ji, jàppale nga kër gi. Boo suqalee jigéen ñi tamit, suqali nga communauté bi. Loolu moom moo xëy na moo yokk a tax ñuy dem di cibler jigéen ñi. Te jigéen ñi tamit ñoom, gannaaw Yàlla ñoo fi ne. Gannaaw Yàlla ñoo fi ne, ku leen teggi tamit danga dellu si waat.
Jigéen ñi, ginnaaw Yàlla ñoo fi nekk, ku leen tegg da nga dellusiwaat. Mi ngi noonu, moom moo tax ñoom ñooy def lalal basang yi, ñooy def formation yi, financement yi aussi ci ñoom la ñuy jaar. Kon donc war na leen a gën a fonk bu baax a baax. Khady, di nuyu aussi ñi nga xam ne ñu ngi ci internet bi di ñu suivre, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Dior, ñu bàyyi la aussi nga nuyu, wax ñu tamit tuuti rek Horizon 2035. Kañ nga duggoon Horizon 2035 ak lan moo waral Dior Ndiaye Horizon 2035?
Waaw, ma ñëwaat ci loolu. Donc Maysa, man Horizon 2035, bu ma fay dugg, yaakaar naa ni ça fait 5 ans depuis boobu ma ciy dugg ba léegi. Bi ma ciy dugg tamit, man dama nekkoon bu ma xëyee jàngale ji, bu ma ñëwee rek maa ngi sama kër. Du ma dem fenn. Léegi ku mel ne Fatou Mbodj, sama cousine la. Moo ma fekk ni ma tee ngaa ñëw, xam nga, nga dugg Horizon 2035. Xam nga, man ni ko man Fatou, man politique defuma ko de. Waaw, musuma politique. Bu ma bëggoon politique, heure bi du ma fi fekk. Mun ma non, sëñ Xaarim ci koñ bi la dëkk, xam nga, mais deful politique. Développement lay def. Man ko waa baax na, ñu woote réunion, ma dem. Affaire bi intéressé ma, xam nga. Ma dem topp ci. Xam nga, wax ko sama borom kër, mu bàyyi ma may ànd Xaadim nag. Waaw, loolu moo ma dugal ci Horizon 2035.
Loolu moom la ci dugal.
Waaw, ma ci duggee ba tey nag réccu ma ko.
Lan nga ci gagné gun exactement, loo xam ne peut-être du financement mais expérience lay doon wala relation?
Waaw, xam nga, man ku ma xam-xam ni presque ñu bari xamuñu ma. Comme ni ma ko waxee woon rek. Khady Ndiaye mii tey jii toog, xam nga, nekk sama genn wàll, nekk sama kóllëre, maa ngi ko xamee ci Horizon 2035.
Yow mu dégg naa daawoo génn moom, yow da ngaa kuuloon rek.
Voilà, du ma génn. Voilà, du ma génn, du ma dem. Bu ma génnee sama liggéey, sama kër. Voilà, léegi nag comme ba sama borom kër xoolee Xaadim, xam ne nit ku baax la, ku jara wóolu la. Xam nga, mu bàyyi ma fu ma woo. Bu dee Xaadim la rek daf may bàyyi. Mi ngi noonu. Voilà, mais Horizon 2035 nag, li ma ci gagné ci relation, comme genre Khady Ndiaye, xamaat naa ci ñeneen ñu bari ñoo xam ne xamante wu ma woon ak ñoom ci koñ bi. Mi ngi noonu. Voilà, ci expérience aussi, am naa fa expérience. Xam naa fa ci affaire transformation yi. Jëlee naa fa aussi ci ay formation. Lu weesu 2 jours yi passé rek def nañ benn formation, ci laa bokkoon. Xam nga, am na yu bëri daal yu ma ci xam yoo xam ne ci kanam tuuti dinañ ko décortiquer.
Dinañ ko gën a décortiquer bala ñu ñëw ci formation boobu. Khady, en fait bu ñu waxee Horizon 2035, duñu àgg 98, duñu àgg 2000, mais diggante 2010 ak yooyu. Bu ñu doon natt ñaata femme la Horizon amoon, est-ce que mën nañ ko xam? Ak femme yooyu, lan moo leen téye woon ak nan ngeen doon travailler ak femme yooyu ba femme bu nekk doon gis boppam ci Horizon? Est-ce que financement la woon wala qu'est-ce que ça passe quoi? Ak chaque secteur, ndax da ngeen fa doon am représentant ak donc bëgg nañu comprendre daal exactement liggéey bi nga xam ne ngeen ko doon liggéey ci biir Louga.
Dëgg la Maysa, yaa ngi may laaj nag xayma boo xam ne su ma ko bëggoon a def tey dina ma jafe. Ma xayma nombre de femmes yi. Mën naa ne nag am nañ ci relation ak ay centaines. Ay centaines de femmes. Ndax même dëkk yi nga xam ne ñoo fi nekk environnant yi, yamuñu biir Louga rek, mais dañoo génn Louga. Ndax dañu doon suivre, duñ solliciter. Comme li Dior wax. Dafa Horizon 2035 dafa ñëw dëgëral relation, yokk relation. Ba tey ñu am ci ay famille, am ci ay xame, retrouver ci suñuy mbokk, ba retrouver ci sax suñu connaissance yu yàgg yoo xam ne xëy na réeroo wut ñoo ñoom. Lépp ci développement. Ndax jigéen boo ko jëlee, former ko, wutal ko matériel bu mu liggéeyee, da ko accompagner ci ay koppar. Moo waraloon Horizon 2035 daan financer femmes yi. Te financement yooyu, suñuy financement da doon dem fu nekk ak Xaadim Sall, ndax moom moo yëkkati woon benn somme teg ko ci taabal ji, jàppale ko jigéen ñi. Ñu daan leen jox ñuy jël di faji seeni soxla, di delloo ñuy jox ñeneen. Fépp daanaka quartier boo dem ci Louga, groupement boo gis ci Louga, boo leen laajee ndax xam nga Xaadim Sall, ñu ne financé woon nañu, formé woon nañu. Lii ñuy def nii tey fa lañ ko jëlee, ndax yemuñu woon rek céréale locale. Savon baa ngi fi. Sérigraphie baa ngi fi.
Mais Dior, foofu sax la ñuy jëmaat tuuti.
ak yeneen.
Est-ce que Horizon 2035 xawula am benn recul par rapport ak diggante 2010? Ndax dañ doon gis ñu amoon benn local.
Local bu baax sax. Daan dajale plus de ay quarantaine femmes. Ñoom ñëpp ñi daan defar karaw li, ñii sànqal si, ñii kii, ñii lii, ñii cere ji. Mu nekkoon benn bloc boo xam ne boo leen masaan soxla da nga leen fekk ci benn kër. Ñu dem ba benn jamono loolu amatul. Est-ce que loolu xawul indi benn faiblesse par rapport ak li daan dajale jigéen ñi pour la gën leen a mën a taxaw?
Non.
Ak lan moo tax amatul quoi?
Indiwul faiblesse, ndax loolu ba tey jógu fi. Ndax li tax jógu fi mooy famille locale boobu dafa dem ba ki ñu ko luyee woon soxla këram, war ko defaraat. Tey ba fa rombee dootoo ko sax xàmme, day gis ni changé na. Parce que tabaxaat nañ ko, xëy na daf ko jaay wala yu mel noonu. Mais soxla na këram, jël ko. Taxul jigéen ñi tasaaroo. Taxul tamit ñu perte li ñu amoon ci formation ak transformation. Ndax yamalewuñ ko woon foofu rek. Jigéen ñu bari ñu ngi leen doon former. Ba dem nañ ci foire. Am na ci foire boo xam ne yow mii sax yow yaa ñu accompagner. Dem nañ fi Saint-Louis. Ci benn plateforme bu ñuy wax Made in Sénégal. Dem nañ fi Kaolack. Dem nañ fi Dakar. Fu ne dem nañ fa yóbbu fa produit yi nga xam ni Femme Horizon 2035 ñoom ñoo ko produire. Kon boobu bloc ba tey mi ngi fi. Te ba léegi dañul, ndax tey jii plateforme yaa ngi ci dëkk bi. Femme yaa ngi ci dëkk bi def seeni association. Di def transformation. Di dem FIDAK. Di dem FIARA, di dem fu ne. Te boo fa demee, noyau dur ba Horizon 2035 la. Ndax ñun suñuy jigéen nga fay fekk ñooy indiwaat formation bi foofu. Formé waat jigéen ñi. Accompagner leen. Wan leen niñ koy defee. Wan leen niñ koy jaayee. Wan leen niñ koy conserver. Ba ci jus bi, sirop bi nga xam ne ñi ngi koy defaree à partir de buy, bisaab, jinjeer, citron, di tax ba ci saab-saab bii tey. Femme Horizon 2035 yaa ngi fii di ko def, di ko jàngal jigéen ñi. Ñu koy defaraat, di ko yóbbu fu ne, ñu di leen gis, di ko gis ci télé beeg fu nekk. Jigéen ñi Louga yi. Te loolu tey noyau dur bi, Femme Horizon 2035 yi la.
D'accord, merci beaucoup. Dinañ ñëwaat léegi ci yow, Adja Dior. Pourquoi pas Horizon 2035 opté femmes yi ak jeunes yi kese, te des fois nga gis borom kër yi sax dañ ci bëgg a intégré wu? Beneen bi ci tegu tam, financièrement, ni nga xam ne noonu lay dérouler ay financement, ndax mën nañ ko comprendre, ndax day am chantage bu ciy tegu wala dafay ñëw fekk la mu jàppale, lebal la 5000 nga fay ko 5000? Ak tax Khadim Sall, bon, lan moo tax mu opté rek jeunes yi ak par exemple femmes yi? Parce que gis nañ fi barki démb def nañ benn formation bu concerné par exemple agriculture, xaw ma élevage. Am na aussi formation bu mu defaat barki démb. Am na aussi ay femmes yoo xam se ni ñi ngi nekk ay formatrices, ay formateurs yoo xam ci céréale locale bi la ñuy dund. Mais financièrement ak nan lay def ba mën a téye femmes yi ak jigéen ñi?
Bon, li ma ciy yokk ci li Khady wax, sëñ Maysa, mooy que ni dama ko ciy dolli rek que ni plateforme boobu, bi ñu fi ñëwee, formatrice yooyu bi ñu fi ñëwee fii war a former jigéen ñi Louga yi ci affaire jus. Bi ñu demee ba xam ne local bi ñu leen joxoon dafa të, mënul. Xaadim lañu woo, moo ubbi këram. Aj leen ci kaw. Ñu def fa ay jours. Def fa seeni formation, jàngal fa jigéen ñi. Kon kooku kenn mënu ko fay. Kiy ubbi këram, kenn nekk fa, nga ubbi sa kër. Porte yëpp. Te sa bagage nekk fa. Sa lépp nekk fa. Nga ne jël leen, heure bu ngeen paree, ngeen tëjaat caabi ji, joxel ma diw.
Mais Xaadim leader la, day politique, foofu mu def loo xam ne après day attirant quoi par rapport ak Parce que li nit ñi di soxla ci yow, loolu ngay soxla ci ñoom.
Du question leader. Voilà, mais moom sax xoolu ci retour. Parce que il est comme ça.
Mais retour bi baax na ci, parce que après da ngay woote te bëgg
dana woote, day woote, nit ñi dañuy ñëw, mais moom buy def day def rek.
Day def rek.
Voilà, buy def day def rek.
Même bu perte, ça va.
Yar gi mu am. Yar boobu moom la yar waa Horizon. Gis nga même politique bi, gisoo Horizon def daray kii. Waaye lu débordé wala ñu wax kenn lu kii. Voilà.
Mais des fois nag daanaa gis ñuy yëngal ah, di def ay kii rek.
Comme ça, waaw, parfois muy du ci ñàkk. Du ci ñàkk, parce que buñ la kaataa foog nga xuree.
Mais est-ce que daanañ faral di xaar ku leen kaata, Khady?
Waaw, sëñ Maysa, comme li Dior wax ni, ma ciy nuyu soxna Sophie Sall de passage. Plateforme Femme Dëgg Moo Wóor. Maa ngi ko ciy nuyu de passage. Ndax ñun ñëpp sëñ Xaadim moo ñu jaboote. Te fu jigéen jaaxlee, ndax jigéen ñooñu keroog bañ koy fëgg, duñu ay jigéenam, mën naa sax xamu leen.
Mais bañ toogee jaaxle, formatrice bi jóge na fa mu jóge ñëw. Maanaam formateur yi, bagage yaa ngi tege, lépp a ngi tege. Jaaxle nañ, xamuñu fuñ jëm. Seen xel yépp ci Xaadim la dem. Ñu ne Xaadim Sall day mooy ki nga xam ne tey ji buñ ko fëggee danañu lijjanti. Ñu daal di lijjanti ne nañ ko woo, nañ ko woo, ñu woo sëñ Xaadim. Bañ koy woo, xamul jigéen ña ñan la. Te ku ne xam na ni këram da koy tëj. Dafa yabale woo kër yaayam. Ma ciy nuyu mama Thiara Niass. Woo ko, mu yabale, ñu ubbi kër ga, jigéen ñi taal seen oto ñëw dugg foofu. Am fa ay fan. Faj seen soxla ba seen soxla jeex. Ba xaabaabal sax nag. Kon nag xaaru ci retour, parce que mënoon na ni ñii duñu samay nit, bokkuñu sama mouvement. Pourquoi man leen jox sama kër te neewu ma fi? Mais posé wu sax question. Dafa bàyyi ne leen ñun ñëpp ñoo bokk Louga. Samay jigéen ngeen, samay jarbaan ngeen, ak samay yaay ñoo ci nekk. Kon nag buñ ma soxlaa woon ci leneen feneen sax, dama leen fay fekk en tant que ay njàmbur njàmbur.
D'accord.
Voilà, ñu ñëwaat ne ci question bi nga posé woon que ni financement bi.
Financement bi.
Dafay am chantage wala lu ci teg wala am chantage comment? Parce que Xaadim bi muy financé, defu ci woon intérêt. Da lay lebal, nga ñëw fayoon sans intérêt. Mu jug ñu dem ba ci biir xam ni loolu, xam nga, mën na am beneen méthode bu gën a avancé. Léegi mu ñu da ciy teg intérêt, 5000 bu nekk mu teg ci 250, mais 250 yooyu du pour moom. Jigéen ñi ñoo koy moom def seen kees. Boo dee leble, tout le temps kii fay ñëw indaale 250, nga def seen kees. Ngeen mu lebalaat leen, ngeen amaat 250, ngeen def seen kees. Combien de 250 foofu? Dana dem ba yow dootoo soxla xaalisu Xaadim bi mu lay lebal. Nga demal sa bopp. Moom loolu la visé woon. Waaw, foofu la mujjoon di nekk.
Merci.
Voilà.
Ayca, ñu ngi noonu di ko nuyu bu baax a baax sunu sœur Adja Koumba Konaté, di nuyu Lawel Caméra, fàttewuñu aussi tamit Fatou Mbodj, ñoom ñëpp nekkoon nekk femme Horizon 2035, 77 085 04 04, 77 085 04 04. Mais Khady, ñu ñëw tuuti, bu yàggul gis nañ aussi tamit Horizon def benn formation boo xam se ni lii sama problème mooy lan moo tax Horizon 2035 buy def yenn organisation yi am impact yi nga xam se ni dafay jariñ population Louga, yi nga xam se ni doomu Louga yi dañ ciy bénéficier wu, du ma ci gis leader yi politique yi ñëw fréquenté ko wala ñu ñëw tey moo xam, parce que dem nañ benn formation biir préfecture, comment dirais-je, biir conseil départemental, maa ngi jégalu, dafa formation boo xam se ni maanaam li Sénégal yëpp soxla woon moom daf ko indi teg ko. Mais daal dama gis benn genre, xaw ma nu ma ko mën a tuddee, gisoo fa kenn koo xam ni dafa représenté conseil départemental bu Louga, gisoo aussi kenn ku représenté maire bi, gisoo te fu ci nekk demoon na fa yóbbu lettre. Est-ce que Louga xawuñu xeeb tuuti liggéey Horizon 2035?
Waaw, sëñ Meissa, boo gisee mouvement Horizon 2035 di def ay organisation yu mel noonu, di organiser ay formation, di impliquer population bi, di impliquer leader politique yi, di impliquer autorité administrative yi, day def waru garam. Parce que boo jógee ni damay defar, doo xaar kenn, ndax nécessité la. Bu sëñ Xaadim aviculture nekkee domaine am, ñu di ko woowee fu ne, di ko laaj, parce que ku ne xam na ni yar ganaar dafa metti, dafa bari ay rëq-rëq yu nekk ci biir, ay difficulté. Parfois nga dem nga gis ku dem ba ci biir découragé bàyyi, parce que perte bi day bari. Ginaar yi di dee ngay perte, parfois cuuj yi duñu màgg, ainsi de suite. Mu nekk nécessité, nekk loo xam ni waxuma la Louga de, mais Sénégal yëpp a ko soxla. Sénégal yëpp ñoo soxla boobu formation. Mu xool xam ne lii nit ñi bëgg nañ ko. Mu proposer formation bi. Mu mel ni nit ñi dañ koo yàkkamti woon, bëgg ko, soxla ko. Ñëpp ni ko lool de boo ko defee dina baax. Horizon 2035 dañuy wone yoon. Sëñ Xaadim wone na yoon. Xool na fii metti, mu teg fa loxo, même bu ko fajul tamit teg na fa loxoom, wone na yoon. Dajale na ñi nga xam ni ñoom la intéressé. Ndax ña fa nekkoon ñu ci bari ñu ngi ci secteur bi. Mu dajale leen, former leen, xamal leen loo xam ni xëy na xamuñu ko woon. Ba nga xam dinañ mën a régler seeni problème.
Problème mu neetal ganaar yi, problème mu perte yi, problème mu cuuj yi ñuy yar du màgg, ñu war a jaay du ñu mën a jaay. Parfois ñu ñëpp amandoo ginaar, ginaar yi lamb. Daf fi daan am. Ñu régler problème yooyu yëpp, defal leen formation, ànd koog waa NMA, jël ay professeur, déplacé leen, indi leen fi. Mais loolu, xëy na am na ñeneen ñoo xam ne ñu ci ñoom la gënoon a jekk. Ñoom ñoo ko waroon a def. Defuñu ko, sëñ Xaadim def na ko. Xëy na dernier moment muy deuxième session bi, xëy na amoon na ay représentants yu ñëw. Mais taxul mu doy. Te ñooñu ñu dugal ci seen loxo da ciy baax.
Ndax représentant maire yi waroon nañ ñëw. Représentant conseil départemental waroon nañoo toog. Parce que tey loo xam ne si ni tey dafay jariñ population Louga. Loo xam ne tey ñoom la war. Su fekkente ni benn nit mi ngi koy def, ñoom war nañ ko accompagner, war a jël discours gën a pousser population bi ak askan wi, xamal leen ni leen lii ab politique. Politique du politique. Mais dañu fekk ni boo ñëwee benn fekk benn Sàmb Pootu, fekk benn Matar fële, nga boole leen, former leen ba ku ci nekk boo delloo sa dëkk mën faa def dara. Vraiment loolu war nañ cee mën a ñëw. Mais daal dama gis Horizon 2035 à chaque activité am rek même problème boobu lay am. Loolu aussi dinañ ci ñëw ci kanam. Ñu ngi nuyu président Khadim, mi ngi ñuy suivre en direct, di nuyu tamit Miss Collé, maa ngi koy jox wàcc waayam, fàttewuma tamit waa Mermoz yëpp. 77 085 04 04, 77 085 04 04 mooy suñu numéro téléphone. Ñu def beneen formation bu bërki dem boo xam ne dana concerné lu mel ni finance wala comptable. Ah Dior, nga bokkoon ci formation boobu. Ñu gis aussi tamit Khadim déplacé ay professeurs, ay professionnels aussi tamit yoo xam si ne ñu ngi ci lycée yu mag yi, ñu ñëw nag yar xale yi. Yow nga bokkoon ci formation boobu, lan nga ca jànge ak lan nga yëg ci formation boobu?
Bon, sëñ Meissa, avant may ñëw ci formation boobu, comme li nga wax ni autorité yooyu duñ teew. Mais ku ci nekk yëgal na la ko.
Si, yëgal na la ko.
Carte pour nga teew. Mais li mu mën mooy yëgal la nga xam ñi mu war a former, ñi nga xamante ni si ñoo ci mën a bokk, ñu bokk ci. Mais après foofu wane na yoon comme ni ko Khady waxee. Mais ñoom gis nañ loolu. Intéressé na nit ñi. Xaarim moo ne ubbi na yoon bi comme ni mu ko ubbee woon ci affaire céréales yi. Ubbi ko ci transformation produit yi. Ba ñëpp ñëw di ci def. Ku ci nekk di wut say femme, di leen former. Xëy na peut-être loolu la bëgg moom aussi. Comme wane na yoon bi, na ku ci nekk tamit xam nga jël sa yoonu bopp, nga defal comme yeneen jeunes yi ak yeneen femmes yi, boo ko mënee nga defal leen formation. Voilà. Maintenant léegi comme ni mu ko defee woon ci aviculture bi rek. Comme moom sëñ Xaadim du sonn du tàyyi. Parce que dafa bëgg lu développé Louga ak lu développé feneen fu dul Louga. Mais lépp lu mu am nag, balaa dara xew, Louga lay njëkk a xalaat ba pare. Léegi nag mu indiwaat beneen formation bi nga xamante ni si kooku unité de mobile de formation yi ñoo ko doon def, maanaam ay bus la. Bus yu ñu équipé, xam nga, pour ñu ñëw fii di former ñi. Ñun nag ñu ngi doon former ci gestion de caisse.
Gestion de caisse.
Waaw, gestion de caisse mooy naka ngay gérer, xam nga, say revenus yi nga am. Peut-être par exemple les petites entreprises, xam, les petites et moyennes entreprises ñi nga xam si yor nañ ay multiservices, ñi nga xam ne comme aviculture bii mu def, ñiy jaay ginaar yooyu, xam, parce que da ngay dem nga jënd poussin, ah, da ngay jënd aliment, da ngay xont, da ngay électricité, da nga koy utiliser, da ngay utiliser ndox, yooyu yëpp ay frais la, n'est-ce pas? Boo paree nag, booy jaayee, xam nga, ak bénéfice bi loo am ak loolu. Donc entrée yi ak sortie yi, yooyu da nga koy mën a calculer boo jógee ci formation boobu. Formation bi nag, xaar indi fi loo xamante ni si ñun buñ ko doon fayal suñu bopp, yaakaar naa dinañ débloquer benn somme. Waaw, mu ñëw nag defal ñu ko gratuitement. Waaw, mu waroon a am ñaari bus yu waroon a ñëw. Mais affaire bi bus yi xawoon a occupé, ku nekk soxla woon. Xam nga, am na yenn maire yi nga xam ne woon dañoo soxla woon pour seen dëkk. Xam nga, ñu def ko, mais teewul Xaadim kii date bi. Parce que comme publier woon na ko ba pare, ñoom ñu ñëw def le tout Xam nga, pour defal Xaadim formation bi. Moo tax ñu defoon ko en deux groupes. Waaw, parce que dañ ko bëggoon def en deux bus yi, ñiy jël ñi, ñiy jël ñi. Mais comme benn bus moo mujjee def, mu jël ko en deux groupes. Bu ñu ko defee deux groupes, ñu def ko en 2 jours. Ñii ñëw matinal bi, ñii di ñëw soirée bi. Voilà, mais nag waaw.
Ñu mu nekkoon deux groupes, ay professionnels yoo xam se ñii ngi ñëw suba, ñii ngi ñëw ngoon. Mais te loolu aussi tamit nekkoon na loo xam se ni peut-être gis nañ ci ñu bari, am nañ fa ay éléments. Xam naa ne léegi rek dinañ ko envoyé, ñu jàllaleel ñu éléments yi, parce que am na ay témoignages yu fa jotoon na tukkee. 77 085 04 04. Di nuyu aussi grand Massar Touré Niass, moom tamit nekk koo xam se ni vraiment membre la ci Horizon, mais kilifa la fa aussi tamit. Ñu ñëwaat tuuti ci Khady Ndiaye. Khady, gis nañ aussi tamit loo xamante ni tey lu mel ne événement bu jotee, moo xam Korité lañ mën a wax wala lu mel ne Tamxarit ak yooyu, comme président Khadim ci côté ginaar bi lay yëngatu, nan la doon travailler ak ay jeunes am? Parce que am na ñoo xam ne dégg na doon na leen jàppale ci wàllu jaay ginaar, nga jël jaay université. Léegi naa aussi tamit am na femme yoo xam ni ba léegi ñi nga fa xaalis bu nu fayut, dañ ciy waxtaan. Am na ay jeunes yoo xam ne ba léegi aussi tamit ña nga xaalis bu nu fayut. Est-ce que loolu c'est vrai wala je ne sais pas?
Waa, xam nga sëñ Maysa, boo jógee ni damay jàppale, comme li ma la wax sànq, comme formation yi bi mu ñëwee nekk nécessité, population bi soxla ko, mu indi ko, subventionné ko, fay. Ndax am na coût yoo xam ne tey ñi participer tey ji, boo leen ko bëggoon a fayloo, luñ ko soxla soxla soxla, duñ ci mën a bokk parce que duñ ko mën a fay. Mu subventionné ko, fay ko, moom def na devoir am. Autorité yi nga wax, lu mel ni gouverneur mi ngi fi, préfet mi ngi fi, yëg nañ ko, maire yi yëg nañ ko, conseil départemental yëg nañ ko, ak yeneen bonne volonté yi. Kon yaakaar naa ni tey li ci des war nañ cee mën a bay seen waar, ndax du waa kër Xaadim ñoo fa nekkoon, waaye jeunesse su Louga bi nga xam ne ñoom ñoo soxloon formation bi ñoo fa nekkoon. Ma ñëw nag ci question bi nga ma posé léegi, muy affaire bàyyi ginaar bi. Boo jàppalee, da ngay jàppalee rek. Événement da doon jot, mu lancé, ku bëgg ñëwal jël, nga jaay. Boo jaayee am nga temps, ñu jël. Mais boo jëlee, nga xam ne yow lii c'est pas gratuit, dangaa war a fay. Ñun ñaa ngi doon fay, mais tamit foo dem rek da nga fay fekk Lamine Diop mu nekk ci biir. Moom yàkkamti lu nga jox ko, mu jël faje ay soxlaam, nga topp ci, wala nga xool jaralu la ko, wala nga comprendre ko, nga bàyyee ko mu dem. Xëy na nag loolu gënul, parce que ku sañoon booy suqali, ñi ngi suqali dañuy suqali ko. Mais nga ñëw tey, sëñ Xaadim jox la, envoyé la ko, fay transport, fay lépp, ne la yow jaayal rek nga faj say soxla. Lu mu gàtt gàtt da nga ca am ñetti ginaar yoo xam ne soo paree da nga ko sànni sa frigo, am ci loo xam ne weccet da nga ko dugg ci sa poos. Mais su fekkee daf la koo jox nga tëdd ci, yaa xam da nga avance nga ko, parce que laajul woon kenn avance, danaa la naata nga solo, nga ne ko temps rek mu envoyé.
Mu mel ne génn na. 77 085 04 04 mooy suñu numéro téléphone. Ku bëgg a dugg mën nga def 77 085 04 04. Ñu ànd ak mouvement Horizon 2035, nekk nag mouvement xam daanaka bu mu juddoo ba léegi ci développement social ak aider ci lay dox. Wax dëgg Yàlla, femmes yi toog fii tey di tax ñu osé ñëw pour mën a échanger ak ñun, c'est parce que li ñu nekkoon dafa dul daray lëndëm, te saa yu ñu xëyee ci activités yooyu la ñuy nekk ba ngoon. Même financement yi tey, jàpp naa ni boo ñëwee ñoom danañ la wan ay raisons yu wér yoo xam si ni noir sur blanc la. Nga xool xam ni carrément loolu aussi c'est vrai, dëgg la. Lal basang ak toj kees nag dafa xew ci àdduna bi. Même boo amoon jigéen di ko jox xaalis secret sax kenn yëgul, moom bu sañoon li koy neex rek aw ñaar dërëm moom, ñoom ñëpp ñu daje toog échanger jël ko. Donc loolu daf ci baax. Mais gis naa ne daal jigéen ñi, ku leen bëgg a jàppale da ngay góorgóorlu ci formation yi. Ndax formation xam-xam xëy na joor dana ci gën a am la, xam-xam dafa am solo. Parce que tey bu fekkente ni Xaadim jël na 1 million jox ko benn femme te formé wu ko ba mu xam nu mu koy yoree, pour mu fay ko day mujj nekk noonam. Parce que gisoo projet yu bëri Day mujj nekk noonu ka ko jëloon. Parce que da ngay dem ba bëgg a jàdd ci garab sax, gis ka la ko joxoon, da ngay teggi.
Da ngay teggi.
Loolu aussi dafay indi ay problème. 77 085 04 04, 77 085 04 04. Mais nag Dior, ñun bëgg nañ Horizon dellusiwaat ci sangal seeg cere ji de ak karaw geeg yooyu, parce que yooyu moom yu baax na la. Ñu bàyyi nga àggale fi nga nekkoon.
Waa Horizon musul génn ci sànqal seeg cere ji. Waaye dafa fekk ne léegi ci monde digital la nekk.
Ah, allez-y, kon.
Voilà, ci monde digital la nekk. Ba nga xamante ni si sànqal seeg cere ji sax léegi, ku ko bëgg a defar, am na ay machines yu koy defar. Léegi benn jeeg amatul jot pour toog di mooñ di tay. Xam nga, taal ay mat di saxaar di xeeñ. Xam nga, yooyu léegi dañ koo dépassé. Mi ngi noonu boo tax na tey ku bëgg a def cere, ah, wala nga bëgg a def sànqal, am na ay machines yu koy defar. Mi ngi noonu, xanaa nga am envie rek bëgg a mooñantu tuuti sa cere kër, nga defar ko, nga tay ko, nga lii ko. Mais léegi daal defe naa ni monde digital la nekk, parce que temps ci boppam moo amatul pour toog yenn moment yii nii, yenn heure yi di tey di weer muy wow, Di weer muy wow, poussière bi yooyu.
voilà. Ñu am matériel yoo xam ne ni Di leen indiwaat loolu, parce que même appareil bu fi nekkee, jigéen ñi sawar nañ, te loolu dana dimbali jaboot yu bare.
Voilà. Incha Allah, moo tax ma ne la cere jeeg mooñ beeg sànqal beeg yëpp mi ngi fi. Jógee gu fi, mais comme sëñ Xaadim mi ngi ci yoon bi rek. Xam nga, dañ koy may ndànk-ndànk tam tax, parce que nag moom tamit, xam nga, il faut mu am ñu koy jàppale.
Macha Allah.
Parce que tamit poche boppam rek lay def.
Ñu xool kooku nekk ci ligne bi ba xam. Allo, salaamaaleykum. Allo, waaw, salaamaaleykum. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waaw, ñu ngi lay ziar kooku. Ah.
Mohamed Fall.
Ñu ngi lay ziar Mohamed, di la jox sa wàccuwaay.
Ah, en fait dama bëggoon a participer ci émission bi.
Allez-y, ñu ngi lay déglu.
Maa ngi nuyu ñu nekk ci plateau bi, ñoom Tata Dior ak Tata Khady Ndiaye ak tonton Maysa aussi. Di rafetlu émission bi.
Mohamed.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu bu baax.
Waaw, maa ngi rafetlu émission bi. Wax dëgg Yàlla, di leen di saluer aussi président Khadim Sall ci initiative yi mu jël concernant développement bi. Dëgg Yàlla, jeunesse lougatoise bi yëpp kontaan nañ ci. Dañ koy féliciter, di ko gën a encourager aussi. Voilà, parce que tamit lii lañ soxla tamit. Initiative bi, yaakaar naa ni autorités yi nekk ci région bu Louga bi ñoo ko waroon jël. Mais aussi comme que defuñu ko tamit. Moom muy jeune boo xam ne aussi jël initiative bi def ko. Yaakaar naa dañ koy saluer rek. Ci wax aussi ci lancé boobu mu nekk. Bu mu siy tegg mu ko tànkam. Ñun jeunesse bi, wax dëgg Yàlla, montagne ak li ko dem ñoom si ginnaaw. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, jërëjëf Ahmed Fall. 77 085 04 04. Xam naa ni ñu préparé lin nga préparé ma élément boobu rek, ñu déglu ko. Mu nekkoon benn élément bu jóge woon nag ci formation bi nga xam se ne def nañ ko barki démb, ñu teewoon fa. 77 085 04 04, Horizon 2035, mu nekk nag mouvement boo xam se ne ni xëy na ca kanam moo tax borom initié ko. Dior, ñu bàyyi fi nga ne kon après bu fee bu ñu paree nag ñu demaat ci Khady Ndiaye, ñu waxtaan ak moom tamit, par exemple élection yi ñu génn nag yi demee na ko noonu foo ko, parce que yéen a ngi woon ci terrain bi nag. Vraiment yéen a ngi woon ci terrain bi, do gis nañ leen nag, yëngal ngeen bu baax a baax. Voilà, loolu des na ñëw. Dior, ñu bàyyi la comme fi nga nekkoon noonu léegi.
Waaw, ma ñëwaat ci fi ma nekkoon, parce que dama doon wax ci affaire formation bi ak affaire cere yeeg sànqale yeeg yooyu, ne la dina ñëwaat. Mais pour mu ñëwaat aussi, il faut ñu am ku ko dooleel. Waaw, ku ko dooleel, ku mel ne président de la République.
Si moo ko war a
Waaw, na ko dooleel. Waaw, parce que li muy def nii, bu am doole moo ko mën a jàppale. Waaw, mu ngi noonu. Ki nga xam si dafay jël ci poosam di def ci jeunesse Louga, di def ci femmes yi, ah, di def ci population bi sax laay wax. Kooku bu yoree dara, macha Allah, kon Louga dina ci gën a gis boppam.
Macha Allah.
Mu ngi noonu, te comme amul ko jàppale, wane na yoon bi. Ñi am doole yi tamit, bu nu am kii nu koy waxee ci bu nu am Complexé ñëw def comme moom, gën a jàppale.
complexe.
Gën a indi yeneen i jeunes. Ñoom tamit ñu bénéficier wu ci formation bi. Parce que bus yi li koy déplacé yombul daal.
Bus bi de moom daa rëy.
Waaw, ñoom xam nañ loolu. Li koy déplacé yombul. Mu ngi noonu.
Ay ca mi ngi noonu.
Voilà, te dañoo toll fi nga xamante ni si dañu toll ci jamonoy digital. Fi nekk ni ku nekk ku deful informatique, ci kanam tuuti mën nga jàng école, mën nga def lépp, mais boo ci boolewul informatique, defe naa ni du dem. Parce que bu njëkk da nga daan gis borom bitig bu ñëw defal pour mu defal boppam inventaire, day woo ki jàng mu defal ko. Xam nga, pour mu xam mën na koo defal lu normal, comme mën na ko bañ a defal lu normal, comme mën na ci génne xaalisam. Xam nga, ba léegi ñëpp presque ñi ngi jàng. Léegi ñu toll ci foo xam si même jàng bi kese doyul, il faut nga ci boole formation yi pour mën a dem.
Macha Allah.
Waaw, ci monde digital daal lañ toll.
Ay ca mi ngi noonu, 77 085 04 04. Ñu déglu élément bi te ñëw, ñu déglu ko tuuti te ñëw, te doog a ñëw nag ci question Khady Ndiaye, ndax ginnaaw bi ñu jógee ci formation boobu tamoon nañ benn comité de suivi bu ñu tegoon. Comité de suivi nag, pour ñu mën a suivre dara dafay am lu fay nekk. Khady, bi ñu defee formation bi ba pare, am na benn comité bu ñu teg. Maa ngi nuyu au passage grand Ngom nekk borom xam-xam, ak Touré bu nekk fële élevage, ak grand Massa Touré Niass ñi nga xam ne teewoon nañ fa yëpp yëpp. Comité de suivi boobu, ndax da ngeen a jox nit ñi luñ commencé ngeen leen di suivre, wala da ngeen koo teg pour jëm leen accompagner, ak pourquoi pas comité de suivi bi?
Waaw, dëgg la.
Ñu déglu élément bi ba pare.
Sëñ Meissa.
Waaw, salaamaaleykum Maysa, maa ngi lay nuyu di la ziare. Maa ngi tudd Pape Yali Fall, nekk agent de développement ci région de Louga, dëkk Montagne Nord. Waaw, vraiment formation bi macha Allah, wax dëgg si Yàlla, man yàgg naa toog ak ay professeurs émérite ñoo xamante ni vraiment bu ñu leen tuddee Sénégal, ku mel ni ay Diagali Koyta ak ñeneen ak ñeneen, fu ñu leen tuddee dans le monde dañ leen di xam. Mais wax dëgg si Yàlla, professeur Limamou Laye yi nga xamante ni 2 fan yi nekk nag ñoom di liggéey si domaine di def formation ci gestion, wax dëgg si Yàlla, macha Allah, seen unité mobile de formation bi war na yaatu Sénégal, wax dëgg si Yàlla. Bon, di remercier monsieur Khadim Sall mi nga xam ni moo jiitee Horizon 2035 si initiative bi mu jël. Man lii laa gëm, man gëmuma politicien pour politique nii rek woote fecc. Non, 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 capacitation yu mel nii dafay dimbale ñëpp. Tey nit ki balaa nga koy wax ni dama lay jox xaalis nga liggéey, da nga koy wan ni ko xaalis bi su ma la koy, da nga koy jàngal xaalis bi su ma la ko joxee ni nga ko war a yoree. Munu mun loolu mooy jiitu ba pare. Yëkkati xaalis joxe mën na yomb, mais est-ce que di nga ko loolu gars yi di wax, ku xamul lu mu yor, ku xam mooy ñëw nangu ko, xaw ma nuñ ko ciy waxee noonu ci olof. Waaw, yooyu la daal, mais vraiment
Mais ñu xam formation bi ci ban domaine la màcc?
Waaw, formation bi mën nañu wax ni comptabilité sax ngay wax. Comptabilité, ndax boo waxee comptabilité day yaatu. Maam tey ki nga xam ne dafa nekk si wari mën na formation bi amal na ko njëriñ. Ki nga xam ne dafa yor multiservice, formation bi amal na ko njëriñ. Ki nga xam ne dafa yor quincaillerie wala dafa yor boutique am wala dafa yor atelier tailleur am, képp koo xam ne daal yaa ngi liggéey foo xam ni xaalis day dugg ak di génn wala matériel day dugg ak di génn rek, formation bi amal na leen njëriñ. Waaw, vraiment c'est un formation bu complet la. Waaw, bu complet la boo xam ni kenn ku nekk yow yaa koy personnaliser ci sa bopp pour mu indi le résultat.
Tey bu ñu bëggoon a xam benn message booy lancé mu jëm ci les autorités wala bonne volonté yi nekk Louga, parce que Louga ñun ñëpp ñoo ko bokk, même taalibe bi nekk Louga sax am na fi benn part de responsabilité ak devoir. Tey message bi lan lay doon mu jëm ci ñoom?
Message bi mooy li ko dama naan sax Sénégal, li ko dalee président de la République ba ci ministre yi ba wàcc nag, rawatina Louga, ñu boole suñuy doole, boole suñuy lépp, ànd ak liggéey. Ndax man fii gisuma fi benn autorité locale boo xam ne ñëw na ne ko félicitation wala ñëw na ne ko nangam. Bon, man de gisuma ko, xëy na ci yeneen cours yi. Mais daal li ma gis mooy autorité locale yi dañoo war a appuyer ay jeunes yi mel ni Khadim, jàppale ko, parce que lii bokk na ci liy développer dëkk bi, bokk na ci luy développer réew mi. Nañu jël daal seen lépp, bokk ndey bokk baay, teg aspect fii, kii fii la féete, kii fii la féete, ñu liggéey Louga jëm kanam.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Pape Yali, c'est vraiment. Jërëjëf Pape Yali Fall. Bala ñuy dem di seeti beneen élément bi tamit, Khady, Tey lan nga déggee ci discours Pape Yali? Moom fi mu gën a interpellé mooy benn doomu Louga bu jugee bay def lii, autorité war nañ koo mën a appuyer. Te vraiment wax dëgg Yàlla, ku ñëw buntu place civique nga defee ko fi, làqatu woo. Même ñu ngi remercier Ismaïla Mbengue Fall parce que gis nañ ko foofu, déplacé wu na ñëw ak ñeneen ñu bëree bëri. Mais dama ciy dégg nag loo xam ni fokk ma laaj ko. Ñenn ñi nee nañ information bi waroon naa gën a mën a yaatu pour nit ñu bëri gën koo yëg. Ñenn ñi aussi tamit am na ñoo xam jërul ñuy xaar information. Ñenn ñi ni carrément bu fekkoon, ñenn ñi aussi ni bu fekkoonte ni information bi yaatu na, dana jafe pour ngeen def recrutement bi, parce que am na ñoo xam ne bu ndikkee ni la bind ma boo même boo feesee ni ko arrêté naa, dana ni kat daf maa jël, parce que daf koy jëlee noo xam ne peut-être dañ koy politiser wala dara. Lan nga jàng discours Pape Yali ak pourquoi pas amul benn ampleur bi pour nit ñu bëri gën koo yaatu?
Jërëjëf Meissa, question bi nga posé nii dinaa ci mën a tontu par rapport ak intervention Pape Yali Fall. Ndax Dior daf ko wax léegi. Nee na dañoo toll ci monde digital. Cere ji sax léegi ci réseaux sociaux yi lañ koy jaayee. Lépp lu waay di def, danga koy publier. Ndax lii nii, formation bi, balaa ñu koy def dañ ko publier. Avant wala xëy na période bi ñuy def formation bi conseil départemental, fekk na ñi ngi envisager lii. Ñun ñëpp dañ ko doon statut, di ko dugal Facebook, boole ci benn numéro. Ndax su fekkoon dañ ko doon politiser wala ñu yemale ko ci suñu bopp, kon boo ñëwoon mën nga fay fekk ci biir may jàng keneen ak keneen, ndax Horizon du lii. Xëy na boo fekkee membre Horizon yi du bari. Kon nag yaatal nañu information bi. Te dafa nekk loo xam ne tamit nécessité la. Jóguñu woon vers population, mais population bi ñoo ñëw vers ñun. Nombre bi tamit taxu ko woon a bari, nombre bi limité la. Malgré sëñ Xaadim def na effort ba former 30, mais bis bi ku ne xam na ni 14 personnes lay jël. Malgré def na effort ba former 30. Te nombre bi nga xam ne ñoom ñoo inscrit, lu tuuti lañ ci formé. Kon nga xam ni soxla baa ngi fi. Moo tax li nga waxoon sànq day ñëwaat. Autorité yi war nañ cee def seen kéem kàttan, mu am suivi. Ñu fexe ba mu doon loo xam ne dañ koy gën a yaatal. Information bi nag jàll na. Ndax tey xëy na participants yi boo leen approché woon, laaj leen fan lañ ko dégg ak fan la ñu inscrire. Ahmed Fall mi nga xam ni moom moo doon bind. Bind na ñoo xam ni tey formé nañ leen ba war leen a attesté te gisu leen. Ñoom it buñ tase woon nag Ahmed duñ ko xàmmee. Day gis sax ñoo ne ko ànd ak yow yaay Ahmed, yaa ma bindoon, mën a la waaw. Kon nag ñun waruñu jël ki yaama defuñu ko yaama neex. Mais dañ ko publier, statut ko, def ko Facebook, def ko feneen ak feneen, ba nga xam ne ñu mu intéressé gis nañ ko ñëw dugg.
Macha Allah.
Ndax suñ ko defoon ni fi yaama neex rek, mën nga fay fekk mbaa nga fekk fa sama doom.
D'accord, bala ñuy ñëw ci Dior, 77 085 04 04, ñu déglu beneen élément bi nga xam se ni xam naa voilà, Aline dina ñëw léegi indi ñu élément bi nga xam se ni tey moom la ñu war a dégluwaat. Moom tamit indi na explication yu baax, parce que nee na affaire bi moom Xaadim da koo politiser wul, doonaka daf ko yaatal rek. Ma nga may sànni xel sa naa man maa ngi bokk ci parti Yewwi Askan Wi, te tey maa ngi bokk ci formation bi. Dafay tekki ni Louga ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Képp kuy def lu baax, fexeel ba bokk ci fi mu koy defee, pour su àggee nga bokk ci ña ko àggale. Te bu nit dee def safaan ba woo ko, nga conseil ko, jëlee ko ci loolu. Mais li gën a metti mooy nit day def lu baax, nga toog sa point di ko sànni xeer. Bon, du dem et cetera, donc ba mujj découragé bàyyi. Mais heureusement président Khadim du découragé. 77 085 04 04, xëy na moom bëgg nañ ko jot sax, am ay questions yuñ ko laaj par rapport ak li nga xam ne moom mooy formation bi. Dior, nga dégg Pape Yali aussi li nga xam ne moom la indi ci formation bi. Ñu jël ko ci ligne bi pare. Allo.
Allo, waa Njàmbur FM.
Waaw, kooku?
Man nag damay leb tur bi.
Da ngay leb tur bi?
Waa.
Waaw, aja bisimilah.
Seen émission bi maa ngi koy déglu. Waaye macha Allah. Kontaan nañ trop. Kontaan nañ ñun nag, suñ doom yi inscrire woon nañu. Wante dañ leen a wax ne leen dafa fees, ñun dañuy laajaat ndax day ñëwaat, wala ku bëgg sa doom def formation da ngay bokk, wala Mooy def.
D'accord, merci.
Waaw.
Voilà.
Ah.
Ok, voilà, dégg nañ la, xam naa Dior dina ci indi tontu.
Waaw, ba pare tam ñu ngi rafetlu Xaadim Sall ni muy doxale politique am. Ndax politique du xeex, du xuloo. Politique du rayante, du sànni ay xeer. Politique di def nit ñi di gis la. Di def nag liy jariñ dëkk bi. Dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi moo ko gën. Te bokk na ci xale yi nga xam ne seen loxo set na. Man wax dëgg Yàlla damay xool, dama koy seetaan, dama koy déglu. Ku man naw la, ndax musuma dégg tam ñu def mu def loo xam ne dañ ko koy xeebe. Moom daal bu ñëpp meloon ne moom wala jeunes yëpp meloon ne moom, moom Louga dina avancé.
Merci beaucoup.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf Adja Dior. Nee na moom problème mooy de xale yi dañuy inscrire woon, ñu leen fees na, muy puy poser question ndax bis bi day dikkaat wala bu dikkaat wala buy dikkaat ci yenn kii lay dikkee.
Waaw, bis bi nag Xaadim bëgg na mu ñëwaat. Bu doon sagoom, suba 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 mu ñëwaat. Waaye comme dafa xaw a diis. Xam nga te ni nga koy subvention bi dafa xaw a metti. Waaw, bu amoon ñu ko ci jàppale mu baax. Mais nag ci biir foofu noonu bi ñu def formation bi tamit, dégg naa le formateur nee na état bi dina déplacé waat bus yi. Bu boobaa dina doon six bus yi nga xam si dina ñëw fii au niveau de Louga. Mais ce sera régional. Ñëpp ciy bokk, département yëpp. Donc bu boobaa xëy na peut-être dinañ dégg préfet, dinañ dégg ñoom ñu publier ko. Bu ko defee danañ wax fan yi inscrire. Boo ko defee ñoom ñu dem inscrire. Parce que bu boobaa du doon gestion de caisse kese, dina am cuisine, transformation locale, tout ça yooyu yëpp mi ngi ci. Bis yi ku ci nekk ak sa li ngay def.
Macha Allah.
Ku ci nekk formation bi ngay def. Bu weesoo loolu, formation bi Xaadim def, comme li Yaali wax, boo doon yaama neex la. Jeune Horizon matuñu ci cinq. Ci 30 personnes yooyu, 30 jeunes yooyu ñu formé, matuñu ci cinq. Te bu dee femmes yi, man kese maa si bokkoon. Parce que dafa am lu ko waral. Looloo tax. Waaw, comme dama jiite benn GIE ci biir Horizon. Looloo tax ma dem, voilà, bokk ci formation bi. Mais benn femme nekk ci woon. Jeunes yi Louga yëpp la woon. Donc fu nekk la jeune ñëwee, ñëw bokk si ña fa nekkoon di def formation ba sax, à part ñun cinq yi bokkoon Horizon, Xaadim xamu leen.
D'accord.
Donc moom Louga moo ko ñor.
Ñu xool yi beneen élément bi te ñëw le temps loolu. Khady, est-ce que jotul Xaadim wàcc ci terrain bi? Parce que lu mel nii bu dee am nga échanger ak le temps muy ñëw, nga échanger ak maire bi mu jël ci ay kii, parce que tey ñu toll nii nga restaurant, ñu jël ki nekk ligne ba pare, ñu jël élément boobu moom aussi tamit te ñëw, voilà. Nañu am sa présentation ak nga expliquer ñu exactement 2 jours yi nga xamante ni tey président Khadim Horizon 2035 initié woon na fi benn formation boo xam ne dafay concerné ci lu jëm ci wàllu finance, donc ak yu demee na ko noonu. Ndax mën nga ñu ci indil tuuti ay explication comme ci nga bokkoon?
Waaw, ñu ngi sant, alhamdulilah. Maa ngi tudd Amsata Ndiaye, nekk fii si Louga, nekk benn jeune boo xam ne tamit dañu censé lépp loo xam ne lu intéressé dëkk bi la tamit ñu participer si. D'abord dañuy féliciter Khadim Sall Horizon 2035, ndax xam nañ ne lii muy def lu intéressant la te lu important la pour jeunesse bi, ndaxte c'est la deuxième fois may assister si ay formation xam ne Khadim Sall mu ngi koy def pour la jeunesse. Première bi njëkkoon na koo def, mu jëm si affaire élevage poulet de chair, ñu def ko deux fois poulet de chair ak poulet pondeuse yi. Deuxième phase bi tamit ñu defaat ko tey ak formation UMF, mu nekk unité mobile de formation, mu ñu ko doon defal tey en informatique. Mu doon formation boo xam ne ñu ngi ko doon def, mu nekk gestion de caisse, ndaxte bu surtout bu tey bi dafa am importance, ndax bépp jeune boo xam ne da nga prévoir nekk entrepreneur wala nga fas yéene yor entreprise, da nga koo war a def. Ndax tey man bi ma ñëwee rek jàng naa si lu baree baree.
Ak Amsatou, xam naa dafa takk, dina ñëw léegi ci kanam. Moom dégg nga li nga xam ne moom la expliqué. Donc fi ma doon waxee mooy yu mel nii, parce que tey équipe bu toll noonu nga héberger leen, Seen restauration, comme ni ko kii waxee, pendant 2 jours, wax dëgg Yàlla, te doo député, doo ministre, doo maire, doo dara, c'est pas évident, yombul. Mais est-ce que laajul préparation boo xam te ni le temps bi déplacé wu, ñii nga xam ne ñooy nekk kilifa yi ci dëkk bi, ñu war a wax ak ñoom, moom dana leen échanger, wax ak ñoom? Parce que tamit am na loo xam ni tamit bu fekkente ni mi ngi am, muy Xaadim, muy bépp président mouvement, doo tàggoog autorité yi dikkunu le temps ngay dem. Maire bi toogu fi pour ku àndoon ak moom ak ku àndut ak moom, dafay toog pour maire yi Louga. Képp kuy doomu Louga mooy sa maire. Ku président conseil départemental toogu fi pour kaka fal ak kaka falul, département bi yëpp a booloo. Lépp lu waaye di indi Louga, war nga seeti avant nga waxtaan ci ak ñoom. Est-ce que du baax tamit Xaadim ak ñu mel ne moom, bu ñu amatee ku yu mel nii nga xam ne dafay jariñ doomu njàmbur yi, jariñ suñu doom yi ak suñu jarbaat yi, mu jiitu waxtaan ak ñi ñiy dugal seen loxo, mu mën a gën a kii, parce que keroog xuloo yaay moo ci ëpp solo quoi, Xaadim?
Dëgg la, sëñ Meissa, comme li nga wax nii, sëñ Xaadim yàgg naa jël ay nit en charge ci restauration ak lépp.
Ñu xool élément bi, ah. Élément bi mel ne pare na, ñu muy Amsatou Ndiaye, vraiment mu tamit bokk Yewwi Askan Wi, moom vraiment remercier le président Khadim, xam naa ni voilà.
Bu informel la, mais ak lii nga xam ne tey formation bi Xaadim def na ko, formation la boo xam ne tey képp kuy liggéey bëgg a jëm si kanam, laaj na nga def gestion de caisse, def comptabilité, ndax mooy tax ëllëg nga mën a xam nooy gérer sa entreprise ba nga xam ne kenn du la nax wala kenn du daaneel sa entreprise. Ndax liñ fi jàng moom vraiment xam-xam la, xam-xam la, te dañuy ñaan Yàlla ji gën koo renforcer. Sur ce, ñu ngi interpeller autorités yi nga xam ne yépp ñoo nekk Louga, ndax lii Xaadim di def te amul benn poste boo xam ne am na ko fi boo xam ne moom lañ mën a wax poste responsabilité, amu ko ba pare muy def lii. Kon ñun dañuy ñaan maire bi, ñuy ñaan président conseil départemental, ba si le président de la République sax, ñu jàppale Xaadim, ndax dafay jàppale insertion bi, dafay jàppale si jeunes yi tamit si formation, dafay jàppale jeunes yi tamit si emploi. Ndaxte nit, financement neex na, mais boo financé nit ki te amul benn formation, dafay daanuwaat. Looloo tax nag li war a jiitu si jeunesse bi, li war a jiitu si nit ki mooy formation d'abord, nga soog a am ay financement. Ñu ngi ñaan Yàlla nag nii muy former nit ñi, mu dem ba Yàlla dimbale ko tamit moo am ay financement tamit jàppale si jeunesse bi, ndax am nañ yaakaar si moom, yaakaar bu kawe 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 kawe, ndax daf koy def te def ko dugalu si benn coloration politique. Ndax man mii d'abord di wax, je suis patriote. Waaw, ndax dafa doon loo xam ne bu dee si wàllu politique, nuñ koy wax, formation politique, man bokkuma si formation politique ak Xaadim, ndax xam naa ne moom man damay opposé wu te Xaadim parti au pouvoir la nekk. Waaw, ndax man si Yewwi Askan Wi laa bokk. Actuellement nii maa nekk chargé, président chargé de la communication Yewwi Askan Wi départemental bu Louga, te maa ngi ñëw bokk si formation bi. Kon looloo tax ma sañ a taxaw témoin Xaadim que ne lii muy def du politique, te loolu la ñuy interpeller ku fi nekk, ndaxte ni yu mbir yu si bari politique bi moo koy yàq, ndax jeunesse bi dañuy ñëw, nga gis jeune boo xam ne xëy na àndut ak yow, mais ngay dugal si politique ba formation ni nga ko war a former doo ko former. Te politique dañ ko war a bàyyi fële pour développement Sénégal war a mën a am, développement Louga war a am, ndax Louga ñoo ko bokk, Sénégal ñoo ko bokk. Kon képp kuy woote pour jàppale jeunesse bi, na nga leen jàppale si liñ soxla muy formation.
Sénégal ñoo ko bokk. Nan nga jàngatee discours représentant Yewwi Askan, parce que dafa wax lu am solo.
Lu am solo la wax, mu xaw a méngoo tuuti ak question bi ma mujjee posé. Ndax su fekkente ni Xaadim dafa ñëw pour bëgg dara, di ko jaarale ci askan wi. Su fekkoon dafa bëggoon dara di ko jaarale ci askan wi, kon dana ko defee autrement. Ndax bu fekkente ni pour dajale ay nit rek la, wane ni nit ñaa ngi fi, mën na ko. Doyu ko xëy. Su fekkente ne leneen leneen la, doyu ko xëy. Mën na koo def. Mais dafa jël loolu yëpp teg ko ne affaire politique yeeg gis-gis yi waroo yeeg yëpp da koo jël mu tege ko nii. Moom doxul ci loolu. Nee naa la ba ñuy créer Horizon 2035, dañ koo defoon pour développement Louga moo ko tax a jóg. Mais politique taxu ko woon a jóg. Politique na nekk na lu méngoog jamono. Loo xam ni tey da ngay toll foo xam ni danga cay teg sa loxo pour wane ni yow yaa ngi fi, ci nga bokk. Da nga cee am sa wàll, am ci sa baat, am ci sa gis-gis, am ci sa sañ-sañ. Ba tax na lu jëm ci affaire prise en charge yooyu ngay wax, équipe yi yàgg na koo def.
Formation bii ci mujj rek fii nii conseil départemental. Dafa ni man duma woo ay nit convoqué leen 8 heures ba pare, di leen bàyyi ñuy génn di jënd ay mburu ak gerte. Dañoo def pause café bu baax, digne de son nom. Nit ñi ndékki ba suur. Añ jot, ñu indi añ yoo xam ni dafa des. Du boisson, du dara lu nit di yittewoo loo xam ne def ko te formé woon nañu booba 108 personnes ak invité yi.
D'accord. 77 085 04 04, 77 085 04 04. Dior, ñu xool kooku ci ligne bi te ñëw. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax kooku?
Man la Khadim Sall.
Waaw, président Khadim, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay, Maysa.
Ñu ngi lay ziar. Kon yaa ngi ñuy suivre ah?
Maa ngi leen di suivre en direct, macha Allah. Maa ngi profité di nuyu soxna Khady Ndiaye ak soxna Dior Ndiaye. Ñu nekk ñaari njaayeen yoo xam ne nii Horizon amul seen fay. Ndax muy taw muy naaj, ñu ngi ci terrain bi. Ak yeneen jigéen ñi nekk ñu bokk ci Horizon 2035 yëpp. Damay bañ tudd seen tur, ndax su ma tuddee kenn te tudduma keneen rek, su ma noppee, ku nekk day dal sama kaw.
Ana Miss Collé?
Ñu ngi fi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñu ngi lay suivre en direct moom tamit. Waaw, léegi nag ginnaaw bi loolu weesoo, maa ngi rafetlu liggéey bi bu baax a baax. Di wax ni fan yëpp ñoom noppaluñu. Ndax ku nekk xam na ne ci liggéey bu am solo la ñu génn. Te ñoom ñoo ñu toog ak seeni moroom, ñoom ñoo ko géré woon. Kon dama leen di jaajëfal bu baax, di sant tamit nag waa Louga yëpp. Di sant participants yi. Mais di sant ñi nga xam ne ñoo déplacé woon tamit ñëw pour former waa Louga. Dama ne woon rek mënuma bañ a dugg pour wane sama mbégte ak sama satisfaction, ndax tey toute la journée internet bi daanaka activité boobu moom moo ci foo tourné moom ngay gis. Kon waa Louga tamit am nañ ci benn yëg-yëg buñ ci am. Mais di sant jeunes yi tamit, parce que ñoom tamit liggéey bi yëpp presque seen loxo la tege woon. Su ma ci tuddee ku mel ne Ahmed Fall, nga xam ne moom moo doon moom lañ doon oo directement, muy wax ak nit ñi. Ñu koy woo heure bu nekk, mu leen di jël di waxtaan ak ñoom. Su ma ko santee rek, dana yóbbaale ñoom Baxtaar, ñoom Bira, ñoom Paate ak yeneen xale yi ñëpp rek. Loolu daal laa ne woon naa ko ci sànni rek.
Mais président Khadim, am nañ benn question bu war a ñëw pour yow, parce que am nañ, gis nañ aussi nga tenir ñaari formation ci biir Louga. Te formation bu ci nekk rek dafay jariñ doomu njàmbur yi. Parce que état bi mënul jël ñëpp. Mais ku mokkal sa métier lekk sa wërsëgu morom. Mais dañu gis ñaari formation yëpp, lan mooy sa problème ak les autorités ba gis ñu benn formation boo xam ne autorités yi Louga yi taxaw nañ fa remercier la wala ñu apprécier par rapport ak li ngay def, te ñi nga xam ne ñoom ñoo ko defaloon ñoom ñëpp du suñu njaboot quoi?
Waaw, xam nga loolu moom, damay bàyyi rek nit ñi apprécier. Ñoom ñi nga xam ne ay kilifa lañ tamit ñu ngi dégg. Xëy na bu dee def nañ seen warugar, xam nañ, buñ ko deful tamit xam nañ, parce que ñun li ñu mën rek mooy xewle dara, adressé lettre gouverneur ak préfet ak maire yi ak conseil départemental ak service yeneen yi nga xam ne ni war nañ koo yëg. Ñoom ñëpp dañ leen di yëgal à chaque fois. Seen ñàkk a teew nag moom, loolu xëy na ñoom ñoo xam li tax. Mais daal man li ma yitteel mooy man ku nekk xam na ni président Macky Sall laay jàppale. Mais Louga laa jiital. Lépp loo xam ne ni man mënal naa ko Louga, autorité jàpp ci ak bañ cee jàpp bu tee damaa jéem a wane yoon. Suñ ci jàppoon nag moo ma gënal, ndax sama doole néew na. Waaye benn bu baax moo gën fukk yu baaxul. Te Yàlla mi ñuy suturaal. Li ñuy jëflante ak askan wi, ñu ngi ciy gis seen bopp.
Kon ñun ci yoon woowu la ñu tege te fas ñu ko yéenee wàcc. Ragaluñ ci yoonu, wéetuñu ci. Ndax li wéetuñu ci mooy population bi nga xam ne moo tax ñuy jëf. Ñoom ñu ngi répondre. Ku xool suñu ay activité xam ni wéet nañ ci kaw. Mais wéetuñu ci suuf, te loolu moo am solo.
Macha Allah.
Ma leen di ñaax nag, ndax bu dee dañoo bëgg a jàppale président Macky Sall, dañoo war ñi nga xam ne ni amuñu ay ndoomay tànk, defuñ dara ba pare am volonté di def, dañ leen a war a maanaam jox seen bët, jaa jëfal leen. Ñun nag kenn duñu découragé. Ndax li ñuy def dañ koo gëm, moo tax xam nga ki nga xam ne li ñuy def moom gëm na ko, ñi mu àndal gëm nañ li ñuy def. Ñooñu du ñu sentir sax manquement ay ku teew ak ku teewul. Xëy na loolu yéen a koy sax seetlu, mais ñun bu ñu nekkee ci dara ñun ñu ngi ci. Du ñu gestu. Kon loolu bon, gis-gis boobu rek moom lañ ci am.
Merci beaucoup. Jërëjëf. Beneen bi, xam naa ni comité de suivi bi nga xam ni tegoon ngeen ko foo, nan la ci gars yi tax ak fuñ ci toll moment bi ci première formation bi ñu defoon?
Waaw, boobu ñu ngi ciy liggéey. Gars yi ñu ngi si, ñu ngi waxtaan ci suuf. Xëy na boobaak léegi temps moo xaw a manqué. Mais des na, xam naa bu tabaski bi passé, li ci war lépp dañ ko ci def, incha Allah.
D'accord, xam naa nag dañ lay bàyyi, mais Khadim, Louga amul entreprise, amul usine, amul dara. Sotexka fi nekk ak usine gerte. Donc te ñu ngi jub ci élection député yi, est-ce que loolu warut a nekk programme mu campagne bi? Ah.
Dégguma la, dégguma la.
Ma ni mais moment bi lu ngeen nekk nekk ay jàmbaar tamit, Louga amul dara de, amul entreprise, amul usine, amul dara, te ñu ngi waaj élection député yi. Est-ce que loolu du nekk programme mu campagne bi?
Non, xam nga tamit Louga xëy na mën nañ ne amul usine. Mais am na lu ñu Yàlla suturaale loo xam ne bu ñu ci góorgóorlu woon mën na am dootuñu sentir ay usine ak yu mel noonu, mooy bay ak sàmm. Loolu la ñu Yàlla jagleel ak napp, ndax am nañ géej, am nañ yooyu yëpp.
Ay ca mu mel ne dagg na sax 23 heures, 21 heures passé de 38 minutes. Daanaka ñun xaabaabal nañ, 21 heures 30 la ñu waroon a jeexal émission bi. Neex na Thior. Ñaari éléments yi fi jot a jàll, bi ci njëkk mooy Adama la ne ak président Khadim. Voilà, dafa mel ne dafay ñëwaat. Allo.
Allo.
Waaye salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax kooku?
Ah, sëñ Maysa, ñu ngi leen ziar.
Ñu ngi ziar biir kooku.
Man la Cheikh Tidiane Samb.
Eh Cheikh, maa lay ziar Cheikh.
Ñu ngi ziar bu baax.
Mais Cheikh, démb dégguma la de.
Waaw, démb nag sama mag papa dafa génnoon àdduna, ñu kii keroog àjjuma ñu ko doon defal ñaan.
Ah waay Cheikh, loolu war nañ ko yëg ak si kër ga ah.
Waaw, moom mooy yaay Xalifa Wele.
Voilà, ñu ngi la koy jaan. Ah waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, yaay Xalifa Wele, ñu ngi la koy jaale.
Ñaan bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Suba la 8 fan, Yàlla ñu dolli ñaan bu baax.
Suba incha Allah dinañ fa agsi sax bu soobee Yàlla.
Waaw.
Jërëjëf, Yàlla.
Waaw, léegi nag doon kii rek, doon wax sëñ Xaadim moom xaw ma ko, mais turam laay dégg. Turam ci dëkk bi. Te xam ne li muy def noonu lu baax la, lu baax la par rapport ak man de damay wax sëñ ma danaa wax tey dëgg loo xam ne daaw ma ko wax, dinaa ko wax tey. Dama du dara nag, mais man président, xëy na président Macky dama ko xaw na compte tuuti ay temps. Mais dama dem, du question dara, mais damay wax rek, damay leeral. Ah, mais dama dem ba ci biir, am yu ma seetlu. Parce que nit da ngay xam ne ci am na xam ne réussir ko. Mais bëgg na te mi ngi bëgg na, mi ngi jéem, am na yéene. Ah, ma dem ba benn instant gis daal gars yi, yeneen gars yi daal mel na daal ñun dañuy xaw a réeral. Damay wax daal, damay leeral.
Non, si, am nga ci droit, am nga ci droit booy bëgg Yàlla tax.
Waaw, mel na dañu la ndëmal daal. Ma gis temps yi mars bi li fi amoon, am ñu doon créer affaire pour def yu bon, ma gis gars yi opposition bi xaw ñu see wax. Xam nga. Te man fu ne laa am mbokk, dañuy téléphoné di xool. Dund bi, maanaam Sénégal li ma xoolee par rapport yeneen dëkk yi, léegi dund yi fa la gën a seere. Maanaam dama gis ni même suukar fii instant bi, dafa am sama grand frère bu ma woo ni ma suukar instant bi normalement Louga waroon na fay jar, Sénégal waroon na fay jar ay 800, 900. Kon yéen seen état bi mi ngi jàmm. Maanaam daal boo waxee ñun da ngaa far bi, mais dama xool ba ci xool xam ni ñu fi nekk daal, wax dëgg Yàlla, man da wëlbatiku naa, man na ñu fi nekk ñi am nañ yéen seen liggéey, man da foofu la, parce que affaire dañuy réeral, man dama am lu ma seetlu.
Si.
Dama am lu ma seetlu. Te sëñ Xaadim moom exemple la.
Exemple la. Sëñ Xaadim Sall.
Xaadim Sall.
Exemple la.
Exemple la, oui.
Waaw, parce que ni muy maanaam tey su ma xoolee, man su ma doon opposant, au lieu may génn di woote violence, ma woo ay jeunes, formé leen.
Dëgg la.
Aw ma moyen, mais ma formé la. Ma comme tey opposant la, ma formé la. Formé la ci commerce wala ci nangam. Après ñu ëllëg su ma liggéey, ñoo xam ne defoon naa ci la. Mais du woote sànni xeer ak yang.
Dëgg la, non, dëgg la. Dëgg la.
Man daal, sëñ Xaadim moom, maa ngi ci moom, te moom ma royukaay la, man maa ngi ci moom.
Merci beaucoup.
Waaw, na ñëpp roy ci moom, na ñëpp Louga, na ñëpp roy ci moom.
Ay ca mi ngi lay dégg, xam naa dina la seet si, parce que moom aussi tamit li mu bëgg mooy, parce que kuy def dara, waaw góor lay wër quoi, donc voilà.
Xaw ma ko, gisuma ko, waaye xam naa daal.
Merci beaucoup.
Nay wax, ñu ngi koy déglu daal.
Jërëjëf, jërëjëf, merci.
Waaw, Yàlla ko Yàlla jàppale mu avance jëm ci kanam.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ayca, 77 085 04 04, 77 085 04 04. Dior, des fois nit dina la defal loo xam ni ba nay tukki doo ko fàtte. Première, ñu xool kooku ci ligne bi. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ku baax kooku?
Man la sa xarit, sa doomu ndey. Mbiru akara bi quoi.
Waaw, yow kay tagul fële, yow kay sa waay doo dara. Yow soo ba léegi ñu ngi lay xaar, sa siège baa ngi nii toog.
Jéem naa laa woo sax, mais.
Man maa la coupé, man maa la coupé, parce que man su ma xasee dugg studio ba mu woowee ma coupé la.
Da ngeen nekk direct nii, bëgguma jël temps bi. Mais dafa am malade bu nekkoon hôpital Grand Louga. Malheureusement, xam nga ñun aussi ci loolu la ñuy def. Mu jóge ba Linguère ñëw fii, ñu waroon a am taxawaay buñ ci def rek. Loolu moo tax vraiment moo la doon wool pour wax ne maa ngi hôpital, moo ma téye. Mais daal, pour résumer, di nuyu sama jigéen boobu Khady Ndiaye ak soxna soos mu àndal.
Dior Ndiaye.
Waaw, soxna Dior. Di nuyu aussi monsieur Khadim Sall boobu génn. Ak vraiment auditeurs yi dugg yëpp. Di nuyu waa rajo bi, techniciens yi, ñoom Alioune ak boy yi yoral technique bi. Man foofu waroon naa fa toog pour gën a dugg ci débat bi ak ñoom Khady. Comme ni mu ko waxee rek. Ñoom ay aussi ay agent de développement lañ comme ñun. Ñu bokk ak ñoom terrain bi di ci liggéey. Wax dëgg fa Yàlla, lii booy bi wax léegi génn, man aussi moom laay wax. Man Xaadim, turam rek laa doon dégg quoi. Khady daan na ma wax ay turam ak yu mel noonu, te et puis daan naa ko dégg ci dëkk bi. Mais wax dëgg si Yàlla, keroog samedi laa mos a jàkkaarloog moom bët ak bët. Xamum peut-être xam na ma ci tur, man xam naa ko ci tur, mais wax dëgg si Yàlla, c'était la première fois. Mooy lii booy Yewwi Askan bi wax rek. Gis nga nit, da ngay def pour société bi, def pour say rak, def pour jeunesse bi. Presque mooy li ñu doon waxtaanee dem. Formation yi nga xamante ni indi woon na ko, autorité teew ci, bu autorité bañ ci teew, ay doomu Louga teew nañ ci. Te doo man gis nga may sa li ma gën a neex ci affaire bi mooy ñi ci nekkoon ñëpp dañoo respecté ponctualité bi. Kuñ ci ne 3 heures, man sama kër 2 heures et demie laay génn. Magum jëm, yor ñaari soxna, yor ay njaboot, sama doom bu jigéen mu ngi def terminal. Ah, may ñëw di jàng si, di dugg 3 heures, respecté ko, 2 heures et demie daf may fekk ma nekk ci yoon bi di ñëw.
Gàddu saag bi jëm, gàddu saag bi, ah.
Wallaay lazim, Yàlla xam na ko, parce que dama xam ni formation bi nga xam ni ñi ngi koy dispensé. Man doon nañ ma ci demandé 300 000 pour ma fay ko. Ma def formation bi 3 mois. Waa léegi yow ñu defal la formation bi gratuite. Defal la ko ci biir bus. Loo xam ne lu jafee gis. Unité mobile boo xam ne yow da nga ko doon dégg rek à travers les médias ak yu demee noonu. Man peut-être du ma politicien, mais ñun développement la ñuy dund. En tout cas lii ma gis mu teg ko. Wallaay lazim, bu ko continuer di teg, dina dem ba waxuma téye Louga, mais dina téye Sénégal. Parce que tam nit ñi doxatuñu ah. Léegi ku leen di dimbali ci ñi nga xamante ni pour permettre leen. Xam nga tey jox nit ñi ay financement ak yooyu amul doole, amul sens. Mais amul njëriñ. Nit ki da nga koy wan. Su ma la joxee financement, Nga ko war a téye.
Ni nga koy téye.
Parce que gestion moo gën a jafe que doxal.
Si.
Il faut nit ki xam ni su ma jotee financement bi, yoon yi, pakk yi, lii laa war a teg, lii laa war a teg, lii laa war a teg, pour mu mun a réussir. Il fallait que mu def genre formation yu mel nii.
Si.
Kii def audiovisuel aussi la même chose. Kii def technique la même chose. Mooy li ñu doon wax démb rek.
Si si si.
Il faut ñu appesantir sur la formation professionnelle. Yu mel nii ñu koy faral di ko gën di ko continuer di def. Tey defal na ko pour ñaari groupe. Ñii def nañ. Bu beneen yoon aussi, vraiment aussi les formateurs, ils ont été à la niveau. Ay professeurs, vraiment ay vrais professeurs lañ. Parce que ñun yàgg nañu bokk ci ay formation. Mais gis nañ ni ñii ay professeurs carrément ci Comptabilité ak gestion. Vraiment ay jàmbaar lañ ci.
Macha Allah, vraiment Pape.
Waaw, vraiment daal, pour bañ a jël temps.
Non, kontaan nañ trop, mais sa place baa ngi fi nag. Ma ne vraiment Khady Ndiaye mi ngi nii dend ak sa siège bi, kenn toogu fi ah. Xam nga yow yaay borom rajo bi.
Bàyyi naa ko sama jigéen.
Merci beaucoup, kontaan nañ trop, mais ana xar mi?
Non, bàyyi naa ko ci loxo Khady.
Non, xar mi ngi ma diggoon laa wax.
Ah, yow daal bàyyi naa la Khady rek.
Khady man non. Ayca, mi ngi noonu, merci beaucoup Pape Yali Fall, ñu ngi koy remercier bu baax a baax, parce que tamit bokk ci mbir ba génn ci def ci say témoignage dafay nekk loo xam ne lu rafet la. Di sant président Khadim, parce que gis nga barki dem rek président As Diop Sylla bu mouvement ADL bokkoon ci formation bi ñu mujjoon a def fële bu yàggul, parce que dafa dugg ci secteur bi. Mais bi mu génnee, dégg nga message yi mu lancé. Mu ni avant muy dugg secteur bi, su fekkonte ne am na formation yu mel nii, li ko daloon du ko dalal. C'est parce que président Khadim day jëli ay professionnels indi leen Louga, ñu jàngal xale yi, encadré leen. Donc loolu ñu ngi ko ciy remercier bu baax a baax. Mu mel ne 15 minutes moom moo ñu dese, su ma jumul xaw ma 10 minutes. Dior, tey bu fekkonte ne ana message booy lancé président Khadim, lan lay doon? Ndax génn na première phase, deuxième phase, ñu am luñ jàkkaar lool, muy élection yaa ngi ñëw, tabaski baa ngi ñëw, te waa Louga ñu bëri bëri ñu ngi bàyyi xel ku leen di jàppale. Message bi lan lay doon?
Avant message bi di ñëw, damay ñëwaat tuuti ci ginnaaw ci prise en charge bi nga doon laaj.
Xaar si, waaw, voilà.
Parce que prise en charge boobu du loo xamante ni si surprise lay doon ci ñun ci Xaadim. Parce que moom ci loolu la xam.
Loolu la xam.
Waaw, ci loolu la judd, ci la màgg, parce que ku bokk kër Sëñ Fàllu da nga war a yaatu. Dama lay nettali benn anecdote. Avant anecdote da ñun, tout le temps bu ñu fa demee réunion, bu doon réunion une heure de temps, dana fexe ba téeñu téeñu téeñu. Fekk togg na ay reer.
Ay ganaar yu baax sax, ganaar yu sax.
Indi lu sedd.
La Miss Collé daan togg.
Joxe café.
Ganaar yu sax wax tuddal ganaar yi, ganaar yu
moom kay loolu laa def parfois méchoui xar.
Fatou Mbodj jaagar jaagar di séddale.
Fatou day lekk ba tibb boolam yóbbu.
Maa ngi nuyu Ndeye Guèye, waaw.
Voilà, mi ngi noonu, Ndeye Guèye Faye, xam nga ni mooy ne si waañ bi. Mi ngi noonu ma ci biir loolu ñun tout le temps c'est comme ça. Moom loolu mooy jikkoom. Ci biir loolu ci campagne bi, pour nga xam ne Xaadim noonoowul ak kenn. Moom ñëpp la def muy lii Louga ko ñor. Ci biir campagne bi, monsieur le ministre Moustapha dafa ñëw di meeting buntu kër Tafa Fall. Bi mu ko defee, ñun ñu defi woon caravane. Bi ñu defee caravane ba ñëw, fekk buntu këram ñoo den fees dell ak jeune. Solo seen ci seet ànd ak Moustapha. Ñu wàcc suñuy oto, dugg si biir. Yàq suñuy reer. Jeunes yi àndoon Moustapha ñëw dugg.
Ñëw reer.
Ñu bàyyi leen, taajal leen, jox leen ñu reer, jox leen ñu lépp. Naan seen i jus. Ñu pare ni dañuy démissionné, dañuy ñëw ci Xaadim la ñuy bokk, filmer leen ñu. Xaadim leen non, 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 kenn du leen filmer. Lépp ñun ñëpp benn la, ñun ñëpp ñoo bokk. Donc kon loolu jikkoom la. Dégg joxe lekk, joxe naan, prise en charge. Moom bu gisul ko mu jox nga lekk sax dafay jaaxle. Voilà, dalay woo téléphone, doo leen ñëw ñu reer, doo leen ñëw naan. Elle est comme ça. Amul benn fermeture këram, nu mu ko neex lañ fay duggee, nu ko neex la ñuy génne, néegam dañ fay dugg. Kooku maanaam ndongo daara la daal.
Mi ngi noonu, jaajëf.
Mi ngi noonu. Ci kaw loolu tamit, mu ñëwaat ci formation bi. Formation bi wax na lépp ba mu des li ci gën a am solo. Li ci gën a am solo mooy diplôme yi, c'est reconnu par l'État du Sénégal.
Surtout am na benn élément bu ko ndaw si dee wax.
Voilà, diplôme yi c'est reconnu par l'État du Sénégal. Donc ci kaw loolu maa ngi dégg nga ni Louga dara amu fi, usine amu fi, dara amu fi. Pourtant ci campagne boo bu dégloo bu baax, loolu ci promesse Moustapha Diop, monsieur le maire, la bokkoon ni dana ubbi woon Sotisca, ubbi usine tàngal bi fi nekkoon. Affaire yooyu digoon na ko jeunes yi. Kon Xaadim jàppale na ko ci benn côté. Heure bu ubbee yooyu, dañuy soxla ay gestionnaire de caisse. Donc Xaadim am na ay gestionnaire de caisse yu mu formé yoo xamante ni si yor nañ seen i diplôme. Fu ñu dem war nañ leen a mën a jël.
Très bien.
Mi ngi noonu. Kon Xaadim moom am nga day jiital avant. Léegi kon
Mu ngi noonu, Aliou Ndiaye, gis nga nag kii nag moom mooy naaru Doudou Ndiaye, suñu grand Doudou Ndiaye nga xam seen ni ndeysaan ba muy dund Njàmbur pour mu wàcc deuxième division, ku ne Njàmbur ngay añ ngay am rek nga tiit grâce à sa papa ju baax ji. Yàlla suñu borom yokku leeram, xare ko àjjana ci barke yonent bi, parce que dundam ak carrière am, vie am yëpp dama jëlale à travers football bi, mais daf ko joxoon Louga, joxoon ko Njàmbur, di nekk grand bu simple, grand bu woyof, grand bu baax boo xam seen suñu papa yooyu daal ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom yokku leeram ci barke alxuraanu karim. Nga dégg li nga xam seen tey wax na ko, mais Dior, Khady, émission baa ngi jeex. Dernière question nag mooy lenn: en tant que jigéen, investir nañ Adja Thioro Ndiaye Diong ci liste bi.
Dëgg la.
Bi nga ko yëgee en tant que jigéen, lan nga yëg?
Xam nga, jiital jigéen, dañ ko yàgg a wax. Muy terme boo xam ne Ñi ngi ko doon wax, waaye tey dañ koo gis fii à Louga. Jiital jigéen, ñu jël Adja Thioro Ndiaye Diongue jiital ko. Te politique du dara lu dul da ngay xool ki nga xam ne yaakaar nga ni lii mën na koo porter, nga teg ko fa. Ndax Dior wax na ko léegi. Ñun amuñu frontière Louga. Fu ñu neex mën nañ faa taxaw, ñun waa Horizon 2035. Ndax bu fekkee dañuy politique, suñu politique dañ koy jéem a sellal, jéem koo setal, jéemuñ cee créer fenn noonu. Bëgguñu ci noonu fenn. Bañ nañ ko ba bu ñu xamee ni tey sax bu ñu defee manifestation wala ñu def lii, mën na créer tension wala dara, dañ koy arrêté. Suñuy jeune dañ leen di yab. Bu ñu waree génn sax dañ leen di yeb, ñoom xam nañ ko sax. Parce que Yàlla def na kër goo gis rek borom kër ga lay nuru.
Mais kon xam naa Birane ak Matar bu ngeen di yeb gars yi day fekk ñu doxi, ñooñu kenn mënu leen a yeb. Birane ak Matar, Xaadim Sall sa naar beeg su waa ji ñu nar a jaaxle.
Foo dem am na ay bërëb gàlle.
Xam nga foo dem rek da nga fa fekk Fatou Mbodj.
Ak biti.
Ndax fa ñun Fatou Mbodj mooy suñu rabu groupe. Ñun femmes yi. Xëy na Bira ak Matar ñooy rabu jeunes yi.
Ak biti tamit.
Ak biti, waa biti dina yëngal sax, waaye xam nga rek day sóob rek, waaye du ci dara. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla yéen bi woyof. Li ñu seenu ci moom ba jël ko teg ko tête de liste Benno Bokk Yaakaar, Yàlla na ci am lu kawe njortam. Ñun waa Louga tamit ñu am ci lu kawe suñu njort, ndax fierté la ci ñun jigéen ñi. Fierté la ci Louga yi, mais fierté la tamit ci Benno Bokk Yaakaar. Ndax mouvement la ñu yor. Du ñu xeex nguur. État la ñuy àndal. Parce que mënoon da ngay jàppale askan ba pare di xeex ak gouvernement bi. Doo am benn appui.
Merci. Deuxième question bi, APR am na doole Louga. Parce que bu nee Mbéri Sylla, mouvement Dolli, Moustapha Diop, Aminata Mbengue, ñu investir Adja Thioro Ndiaye Diong. Est-ce que campagne war naa mën a jafe wala day jafe?
Yaakaaruma ni war naa mën a jafe nag.
Mais est-ce que xol yi danañ ànd?
Dafa war a ànd nag. Ndax ñoom ñëpp benn objectif lañ war a am. Muy ko Thioro Ndiaye Diong jàll. Voilà.
Voilà, mi ngi noonu.
Mi ngi noonu.
Ay ca loolu moom.
Comme investir ñu Xaadim, investir ñu Moustapha, investir ñu seen jigéen lañ investir. Donc na ñëpp ànd rek jàppale ko.
Si te xam nga parité bi aussi tamit, bu ñu tegee benn jigéen, dañuy teg benn góor.
Benn góor, waaw.
Donc bu fekkonte ni góor la ñuy teg Louga, bon, mën na nekk ki fi nekkoon, mën na nekk président Khadim, mën na nekk keneen. Mais comme jigéen la ñuy teg Demba Ka depuis fële. Vraiment waaw, war nañ ko mën a jàppale. Suñu borom def mu porter combat bi, parce que moom même bu dul politique, à travers social ak développement liggéey na ci Louga loo xam ni su ko neexee du politique yi. Parce que ñëpp da ngay toog gis ay nit ñëw buntu këram di rang ay ordonnance ñu koy jënd te Yàlla tax. Nga gis ay nit ñuy déplacé wu di leen fekki te boobu intégré wul ci politique à 100%. Mais nag c'est normal, suñu borom boo ko lebelee lu baax, mais da lay fay. Loolu aussi moom moo ko dal aussi, moo dal président Khadim. Parce que ñi mu formé te bokk xamu leen woon, fu nu mën a dem diplôme boobu buñ ko fàttee. Donc lu mu mën a am, am na ñoo xam seen premier diplôme ñu ngi ko amee ci formation yi mu defaat. Parce que boo demee gi demee NMA professionnel yi fa nekkoon muy faal ak ki fi ñëw, ñoom ñëpp ay kilifa lañ. Lii duuf ci nag wi xajul ci cin li, xam naa émission bi.
Yàlla dina mës a fayal, danañu mës a fayal sëñ Xaadim.
Voilà, tey co Khady, lan ngay tàggatoo tey?
Waaw Maysa, li may tàggatoo rek mooy ñi ngi jub ay élection. Te Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ñun tëddatuñu nelaw. Parce que tey bu dëkk bi yëngoo, suñu doom yi ñoom ñooy génn. Parce que seeni xel matul. Xëy na ñun waajur yi xel mi ñu am, xam li ñu war a def ak li ñu warta def, ñoom seen xel toolu foofu. Amaana sax bu ñuy génn yow yaay ji doo ko yëg. Bu sa doom génnee sa xel du dal, ndax yaa ngi yaakaar dana génn. Leneen dal ko ci biti wala mu def dégâts wala dara. Ba tax na nañ delloo si xel yi. Sénégal buñ ko pàccoo nañ ko pencoo. Lii xew ci yeneen réew yi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te des fois nit dana jël micro wax loo xam ni baat boobu buñ ko toppee rek mën naa taal. Te lii taal fayul. Kilifa diine yi ñi ngi fi, ñi ngi def li ñu war a def. Ñi ngi wax ci kaw. Ñi ngi woo ñenn ñi di leen yedd ci suuf, di leen digal. Waaye nag jamono moo toll fii. Kiy defar day defar, kiy yàq day yàq. Te ñi ngi looy roy loo xam ne ñun moomuñu ko. Du suñu yëf. Kon nañ ko bàyyeeg seeni boroom.
Dañ ko bàyyi ak seeni boroom.
Macha Allah.
Ñu fexe yar njaboot gi. Politiciens yi nañuy waxtaan. Ñuy moytu di wàcc génnee xale yi ci biti, ndax xale yi ñuy génnee ci biti xamuñu dara.
Wallaahi wallaahi.
Ay mineur la ñuy doon. Mënuñu leen a tëb. Mënuñu leen a bët. Mënuñoo dal ci seen kaw, mënuñu leen a téye. Te bu ñu waxee, man su ma xamee ne su ma waxee xale yi déggal ma, dama leen di wax loo xam ne tey bu ci xale yi jaaree boo liggéey duñ ko réccu. Mais bëgguñu di compter ay moor. Loolu gënul ci image Sénégal gaal.
Baaxul, baaxul.
Gënul tamit. Te tey tamit képp ku ko politiquer ba Yàlla même bu la mayee li nga bëgg sax, boo liggéey, boo toogee, boo ko xalaatee, moor yooyu doonte xamoo leen, mais xëy na ci say kàddu la ñu toog ba génn, ba leneen fekk leen ci. Nga xool yow gestu gis say doom, du doon boo ko waxee boo ko waxul yëpp du doon lu rafet, du doon lu neex.
Du la neex
Kon nag nañ ko moytu, nañu fexe ba bu ñuy génnee xale yi nañ leen génnee ci loo xam ne bu ëllëgee seen avantage lay doon, mais du doon lenn loo leen di yàqal. Du ñu lor tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mbedd yi, parce que xale yi heure bu ñu génnee def dégâts ci biti, danañ fekk jàmbur bu xam ne yëgul tinul, xam nga sax lu xew, ñu toj otoom, wala ñu yàq jaayam, wala ñu gaañ ko, wala ñu di ainsi de suite, ainsi de suite. Kon nag nañu gën a yar suñu bopp, ñun politiciens yi, mais nañu gën a jéem a xool message yi ñuy jàllale, di jël suñu message, suñu intérêt bopp, teg ko de côté, di jiital intérêt population bi.
Ndeysaan, am na solo. Dior, tey ban message ngay lancé par rapport li Khady Ndiaye wax nii?
Waaw, li ma ciy doole rek mooy comme li Khady wax rek. Foofu laay ñëwaat. Parce que message tamit boo koy lancé, da ngay lancé li nga xamante ni si ku ko dégg am ci lum ci jariñu. Moo gën di lancer message yi nga xam si di inciter ay jeunes la ak ñuy def yenn yi. Te jeunes yi bu fekkee ay mineur lañ. Mineur amalu la njariñ. Mineur falul, folliwul. Ki am carte non inscrit falul, folliwul. Ñi yor carte yi ñu ngi ci biir kër yi toog. Li leen naqari foofu lañ koy fajee. Gis nga nit ki lu la naqari, nga xam ne naqari na ba naqari la, yaa ngi koy fajee ci urne yi, mais du ci mbedd mi. Dégg nga, mbedd mi fajul dara. Mbedd mën nga génnee mu populaire, ñëpp a ci ànd. Ah, ñi am intention bu baax, ñi am intention bu bon, ñëpp ñooy génn. Donc nan bàyyi génne xale yi di am yenn ñuy def. Ku ci ne loo am lu la naqari, am na neneen nuñ koy fajee lu dul génnee nit ñi ci
Macha Allah, am na solo trop. Ca mu nekkoon Dior Ndiaye ak Khady Ndiaye. Maa ngi nuyu nag sama xarit, sama géer Adja Yacine Ndiaye, Yacine Baxaw Ndiaye, doomi Baxaw yaayi Baxaw. Di nuyu suñu bàyyi Lawa Fall depuis Sanc ba Noor, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waa di leen fàttaliwaat nag suñu bàyyi Mor Gueye nekk fële ca Medina Garage, di suñu bàyyi, di suñu xarit, di suñu lépp, amal bisu alxuraan bu muy amal nag le 3 fële ca Medina Garage. Di ñaan Yàlla Touba Seras, di ñaan Yàlla ñëpp ñu teew foofu, di ko wax ni ko incha Allahu rabbi journée alxuraan la. Képp koo xam ne sa doom ma ngi fay jàng rek, ñu ngi ñaan nga teel a ñëw ci teewaay suñu Mahamadan Mbàkke. Di nuyu soxna Khady Ndiaye nga xam si ni moom tamit macha Allah yàgg nañu ànd ci liggéey yu baree bari, mais di remercier président Khadim nag, di ko encourager par rapport ak fi mu teg tànkam. Mais bu gaawee découragé wala mu gaaw a xàddi wala muy seenu jërëjëf léegi mu baax. Dañuy waxtaan parce que nit ki bu fekkente ni dañ laa yar ci dara, nga yaru ci, màgge ci, boo demee ba tool ci di ko def, bul xool ku la sant ku la santul, bul xool ku dikk ak ku dikkul. Yoon bii mu jaar daal baax na. Le fekk mi ngi koy def, nit ñi di ko tàllal loxo, mais bis bu teggee tànkam nit ñi tegg seen i tànk. Te jàpp naa ni moom lépp lu mën a am développement ak social moo ko gënal. Parce que boo juddee ñu yar la, jàngal la, yor la aussi, nga liggéey war koo partager ak nit ñi, da nga ko def. Beneen bi ci tegu tamit, message yi ngeen lancé nii dafa nekk message fort. Lépp lu waay mën a am na ko am ci jàmm. Kuy jël réew mi jël ko ci jàmm, ku koy ñàkk ñàkk ko ci jàmm. Waaye nit ñi fi nekk war laa voteel, buñ xaañantee baa ñu gaañu ba tël ñoo dem sànni seen i carte, urne yi kenn du fa dem. Te lépp buñ ko tegee ci jàmm ak salaam rek, incha Allah lu waaye bëgg dana ko am. Buñ juumee ay nit lan, su matee ñu xam ni Yàlla ñi woote woon. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal Serigne Souleymane Mbaye Ibnu Sëñ Daouda, suñu borom yàggal ko fii. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous ba suba incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.